Information.
Li nga xam ne ñun ñu ngi koy dund ak méttiwaay bi, te it yaakaar naa ne métti na métti goo xamante ne maanaam ay citoyen lañ, te ci réew mi lañ bokk, te it day mel ne boolewuñ ci réew mi. Ndax li tax ma ne boolewuñ ci réew mi, da ngay xool Covid bi jaar na fi, ñu am fi tolof tolof yu ne, maanaam oto yi gaare, ñu tëj garage yi, amul benn transport. Te ñun métier oto la ñuy dundee. Bu oto dawut, yaakaar naa kon waruñu mën a dund. Kon buñ génnee ay milliards ne kat dañ ci jàppale artisan yi, te artisan yi gisuñu seen bopp, gisuñu ci dara.
Parce que gis nga fii la nekk si garage bi, waaw, façon métier yi nekk des fois ñu ngi ko fi am. Waaw, mooy loolu, des fois ñu toog liggéey bi dox, des fois du dox, xam nga. Te suñ yaay ak suñ papa yi ñun lan yaakaar ak suñ maam ak njaboot gi am déet. Te kon bu ñu sañoon état bi xaw noo dool, xaw noo kii tuuti daal. Waaw, parce que ñun si dëkk bi lan dëkk te doomi Bawol lan, te buñ sañoon suñ mbedd mii ni mel nii moom war nañoo bëgg ku ñu ko leeral.
Te fii yi ñu nekk nii, gaar si ñu nekk moomuñu ko, te war nañu am ay sites yoo xamante ne site artisan yi la, yoo xamante ne nañ fa war a nekk. La ñuy la nga xamante ne muy néew ko bari, kenn duñ ci ëngale. Mais dañuy fi ñu nekk nii, dañuy toog war a fay weer sax, duñ mën a am sax luñ mën a fay weer. Ndax Sénégal yéen a ma gën a xam, ndax daanaka boo fi liggéeyee oto, liggéeyaat fi oto, daanaka ka ngay liggéeyal oto yaay sa xarit lay doon, ndax ki lay fréquenté chaque jour di nga toll foo xam ne di nga rusati di ko tàllal loxo.
Waaw, bon, ñu ngi ciy dund ay problème, ñu ngi ciy dund ay problème, léeg-léeg ñu dund ci ay problème parce que liggéey moom moo demee noonu. Ndax képp koo xam ne yaa ngi bëgg a liggéey pour avancement moom, il faut nga ciy dund ay problème. Ni ngay dundee sa àdduna rek, sans ça nga am bànneex, sans ça nga am naqar. Liggéey bi it noonu lay demee rek. Léeg-léeg nga ciy dund ay problème côté client yi, wala léeg-léeg côté yi nga xam ne surtout ma jënd moteur yeeg yu mel noonu, yooyu yëpp léeg-léeg da nga ciy am ay jafe-jafe. Loolu moom léeg-léeg du mën a ñàkk ci ouvrier moom. Waaw, man de li ma gën a teg sama baaraam mooy xam naa côté boo xam ne mécaniciens yi yëpp yi nekk Diourbel dinañ leen daggal place boo xam ne place bu yaatu la, bu yaatu la, boo xam ne day isolé dëkk bi, ndax dëkk bi dafa xat, ndax daanaka nit ñi ñu ngi commencé dëkk daanaka fii biir Diourbel ci ay côté gox yu bëri. Ba tax na place yu bëri gis nga fii ci wetu kër yi lañ nekk. Xam naa man fi may teg gën a teg sama baaraam daal mooy bu ñu daggaloon hectare bu yaatu, mécanicien yi ci biir dëkk bi yëpp dem toxu ci foofu. Loolu moom jàpp naa ne sama fierté lay doon te fierté ñëpp lay doon. Te loolu itam xam naa ne xëy na ci man ngeen tàmbalee, waaye bu ñu jàllee feneen daanaka wax ji benn lay doon.
Doomu aadama yi nga xam ne ay citoyen lañ comme ñëpp, ndax léegi dafa toll foo xam ne maanaam kenn jàngatul liggéey, ndax li ëpp solo mooy fi ñu toll nii nit ñi koo wax mu ne politique. Politique mooy lan? Ah, mais bu ñëpp demee ci politique, bu oto yi paanee, ñu war a tabax kër wala def électricité, war a def plombier, war a def leneen ak leneen, kan moo koy def? Nañ delluwaat seetaat réew mi, seetaat liggéeykat yi, jàppale leen, ndax yeneen réew yi li fa nekk dañ leen di jàppale rek. Ndax président bu demee ba mën a taxaw ci mbooloo, artisan moo tax, artisan moo tax président mën a taxaw ci mbooloo. Bu dee maire la, bu dee député la, bu dee ministre la, ku mu mënti doon, artisan moo tax nga taxaw, ngay taxaw ci mbooloo. Bu mën a tëdd fu am sécurité, mën a tëdd fu neex, mën a tëdd foo xam ne ngelaw lu neex mu lay upp. Bu doon artisan kenn du ko am. Mais nañ leen bàyyi xel. Mais nag dañ leen a bàyyiwul xel ba maanaam ñoom lañ gën a ñàkkal fayda. Mu ñoom lañ gën a ñàkkal fayda. Xoolal élection chambre de métier yi rek, gën na koo leeral. Élection chambre de métier yi rek, élection présidentielle moo gën a rëy. Ci même jour bi la ñuy joxe résultat yi, mais ñu ne chambre de métier et nga toog ñaata weer doog a joxe résultat yi, te ñoo xool na leen neex ñu joxe ko noonu. Mais loolu dafay war a jeex, waaw. Ndax fi ñu toll nii dafa nekk loo xamante ni, xoolal li ma lay wax, école ñaata nit lañ fay dàq? Jàng ngeen école yéen, am ngeen ñu ngeen jàngandool, ñaata nit lañ fay dàq ci école? Te dañ naan ñii mënuñoo xam ñu dara, ñu dàq leen. Dañ leen di indi ci artisan yi, ñu def leen ay borom kër, def leen ay directeur de société, ñu yor ay gone, defar leen, former leen, ñi mën a yor seen i ndey, yor seen i baay, defar ñoo xam ne dañu yoraat seen i ndey ak seen i baay. Kon ñooñu bokk nañ ci réew mi, nañ leen ci boole. Ah, buñ leen ci boolewul, réew mi du dem. Yi ñuy def yóbbu réew mi fenn. Ay naxti ndaw la, te naxti ndaw yooyu dafa jeex fi ñu toll nii de. Nit ñi dañ ci yeewu léegi.
Ñi jàppoon ne dañu tëj seen lal yi, ñooñu nekkatuñ ciy lal sax.
Information.